Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki déglukat yi, mbokki déglukat yu góor yi ak yu jigéen yi, muy maanaam li ñuy wax yaakaar naa auditeur ak auditrice, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen bal àq te di leen bal àq, waaye di leen ñaanal jàmm te sàkku ci yéen it ngeen di ñu ñaanal jàmm. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na ñu boole jàmmal ci darajey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim. Li wax ne kon ginnaaw dellusiwaat nañ fii nga xam ne fi lañ daan toogee jotaay bi, Yàlla sàmm nu ba waxtu bi dellusiwaat, mu may ñu jàmm akub tal bañ doxaat ba agsi fi, am ñu fi daan dajeel, ñu fi daan fekk ak ñi ñu daan déglu. Kon dañuy wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi tàmbalee sunu nuyoo nag ak sunu siyaar ci jëmm ci tedd ji nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadul Xadim, muy Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar te di ko ñaanal fu ñu mën di toll rek fan bu gudd lool bu ànd ak wér ak wérle. Di wax fu ñu toll rek di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci darajey Seydina Muhammad ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim gu fi nekkal, muy rakkam yi fi nekk ak doomam yi ak sëtam yi ak jarbaatam yi ak taalibe yi ak mboolem seexi Xaadimu Rasuul yi nga xam ne ñoo fi nekk te nekk ci ronam tey, muy deen di jox digal ñuy def, mu deen tere ñuy bàyyi. Waaye bu ñu nee Cheikh Mamadou Muntaxa moo mel ni Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim moom la ñuy wax. Kon suñu tuddee Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim rek, ñu ngi koy faral di waxee fokk ñu teg ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, moom mi nga xam ne waxtu woo ne Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim xel yëpp dal ci moom. Ni ñu koy waxee rek, waxtu woo ne laa ilaha illallah xel yi bari daje ci Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waxtu woo ne Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadul Xadim it xel yu bari daje ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ku ne jërëjëf Xaadimu Rasuul rek war nga ne jaarul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam ñi ngi koy siyaare ci njiitu ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Amdi Modou Mbend Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal moom itam fan bu gudd lool wànd ko wér ak ko wérle, liggéey ba ànd ak barke, jaamu Yàlla gu ànd ko nangu. Di wax ne Yàlla na ko Yàlla yàgg boole ak jëwriñu Xaadimu Rasuul ju tedd ji fi nekk di Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg ànd ak moom, mu yàgg koo sant, mu yàgg def te yàgg ñu cee woo, ñu ànd ko, ñu yàgg koo ànd ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi siyaar yi nag mbooleem njiiti tarixa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Xam naa soo leen bëggee lim day ko, waaye mu mel ni dañuy wax ne ñu ngi jàll ba Tiwaawan siyaare maam El Hadj Malick ci jëmmi ko fa nekkal ak mbooleem njabootu maam El Hadj Malick. Dañ dem ba Yoff it siyaare maam Limaamu Laay ak mbooleem ñàkk fa nekkal. Di siyaare it waa Cambérène, di siyaare kër maam Thiénaba Seck, di siyaare kër Baye Niass, di siyaare itam kër Sëñ Ahmad Dem Sokone, di dem ba Thiès siyaare moom itam sang ya fa nekk. Xam naa sama xel ngi xaw a lefin ci ñoom sax, waaye ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare mbooleem ñi ci tarixa yi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi, bàyyiwun kenn, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon lu ñu fi nekkee rek. Waaw, ñoom ñëpp ñoo Xaadimu Rasuul, ñoo àndoon di bay tool bi. Kon ñi nga xam ne ñoo fi nekkal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ki tax ñëpp ñëpp, kon ñooñu ñu mat di sant lañ, ñu mat di gërëm lañ, te ay jëwriñ yu mag lañ. Kon ñu ngi leen di siyaar te di leen ñaanal fan bu gudd ci ñi fi des, ñu yàgg fee toogal ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gannaaw bu ñu jógee foofu ñu agsi fii ci kër gi di siyaare ki nga xam ne mooy borom kër gi, ñu gën koo xam ci Serigne Mahamadou Diop Thiat. Mu bàyyi ko léegi ci studio bi, di jëmm ju waay, jëmm ju laabir, jëmm ju baax. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare itam soxna Suwaado nga xam ne mooy secrétaire général, di siyaare itam Serigne Moustapha Thiam. Waaye noonu la ñu siyaare Baye Diagne Sarr, di siyaare Serigne Mar Gueye ak mboolem waar bi, ustaas yi fi nekk yëpp ak animateurs yi ak mboolem ñi fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ak salaam, yéen Yàlla boo defal jàmm. Waaye ñu ngi siyaare itam nag suñu jëmm ji nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ñuy faral di ànd technique bi, muy Serigne Fallou Fall. Di siyaare it jong ba ji nga xam ne moom la fi bàyyi.
Di suñu jarbaat wala muy suñu sët wala muy suñu doom, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal liggéey bu jëm kanam. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen Yàlla jëmale kanam, avancé leen ci lépp ci darajey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon ni ñuy def rek, dañuy déglu tuuti waat Njaga Mbay ngir mën a ñëw tàmbali waxtaan wi ci fi nga xam ne fa ñu ko yemale woon keroog. Waaw, jërëjëf Njaga, ku mën a soññe moom it, wallaahi ñu ngi siyaar yëpp. Kon xam naa ni wax rek mooy dañuy dellusi ci fi nga xam ne fi la ñu tolloon keroog, ndax dafa am taalif boo xam ne ci la ñu nekkoon rek te doon ko bidal ci nit ñi, ñu bëgg mu àgg. Buñ ko àggalee mën a doog a jàll ci leneen. Waaw, moom la ñu fas yéene àggale tey, muy taalif boo xam ne dafa jëm ci, boo ko dee seet dafa tombe far ak lii nga xam ne sunu nguur gu bees gi di doog a changé, ñi fi taxaw dafa mel ni ci xàll woowu la nekk. Ndax ni ma déggee démb Bassirou Diomaye Faye mu waxe ko, ni ma dégg Sonko mu waxe ko, mel na ni am nañ pas-pas lool ci taxaw ci réew mi, mën a dunde seen ñorteef, waaye mën a di làkk seenu làkk. Te loolu day lu am solo, te loolu rek daanaka moom lañ dajale fii ci téere bi. Kon mu mel ni foofu lañ tolloon. Ñu ngi tolloon ci aw làkk moo di àdduna, waaye teenu olof ba bënn na, askan wu làkk, askan wu nàmp jàng na, nun lanu nàmpoon nu gàllu ko. Waaw, yaakaar naa ñu ngi koy dégg tey, maa ngi koy dégg démb la wala tey, wax bay tudd sàppane ak niñ kii ak yooyu yëpp, yooyu yëpp Yàlla defe na ñëwoon na ci téere bi. Waaw, nga xam ne fexe ba jàng saw làkk dafa am solo lool, waaye nit ki bu jàngutul làkkam, daanaka rek dara am dox. Am réew balaa mën a dox dëgg dëgg dëgg, faaw ñu jàng seenu làkk, di ko làkk ci seenu réew, di bay, di lekk seeni ñorteef. Ginnaaw suuf si yaatu na, baykat yaa ngi fi, lu ñu mën a bayee ngi fi dëgg-dëgg. Li fekk àgguñu ci bay di dunde, di làkk sunu làkk, su danañ yeex a jóge ci li ñuy wax ak tumuraanke, dañ ci yeex a jóg. Bu li fekk àgguñ ci loolu rek, bu ñu am dañ indépendance it amaguñ ko. Nit ki li jiitu ci indépendance mooy da ngay am loo dundee, am loo lekk, am loo naan. Waaye fekkente yow boo naanee dañ la koo yot, boo lekkee dañ la ko yot, ki lay yot ak lekk ak naan, kooku moo yore say mbir ba léegi, fu mu la jaarloo nga jaar fa. Ndax lekk ak naan moom, waxtu woo ko ñàkkee, ku ko am lu mu la sant nga def ko. Waaw, loolu mooy mbir mi. Ñu ne aw làkk moo di àdduna, te teenu olof bi bënn na, askan wu nàmp jàng na, nun la nàmpoon nu gàllu ko. Bu ñu olof bi nag indi ci olof rek, olof dafa tolloog mooy ni ñu koy waxee langue nationale bu réew bi. Waaye nag du moom doo nga fi ne. Séeréer yaa ngi fi ak joolaa ak pël ak saraxule ak bambara, ñoom it ñëpp a ngi fi. Bu ñu tuddee nag bii ci bopp bi, dañoo tuddaale ñëpp. Làkk yooyu yëpp dañoo war a fexe ba muy dox ci réew mi comme ni fi tubaab français di doxee, te français bi nekk li gën a suufe ci réew mi. Waaye li fekk français moo nekk ci kaw, làkk yi nekk ci suuf, ñu ci suuf rek la ñu ne. Ñoom ñoo ñu mas di pare kaw. Waaw, ma ne sas waa ngi nan gemb tabay, boole takkaay ak sol tubéy. Waaw, na ñëpp jóg meebu te wéy, bu gaal gi teer fu ñu xamul. Waaw, sas waa ngi nan gemb tabay, mooy nañ fexe di bay li ñuy dunde, nañ fexe di làkk sunu làkk, nañ boole takkaay ak sol tubéy, na góor ñi ak jigéen ñi ànd. Góor ñi ñooy sol tubéy, jigéen ñi ñooy takk seen ser, kon nag ñoom ñëpp ñu ànd. Sas waa ngi kat nañ gemb tabay, boole takkaayu sol tubéy, na ñëpp jóg meebu te wéy, na ñëpp jóg meebu te jëm ci àll bi, ñu fexe ba li nga xam ne moom la ñuy dunde ak li ñuy wax mu doon sun yëpp réew. Bu ko defee, bu ñu ko defee rek, gaal gi du mas a teer fu ñu xamul. Gaal gi fi départ, waaye toujours gaal gaa ngi départ di roñ rek, te fu mu jëm xamuñ ko. Bu yàggee ne li fi nekk jeex, baa bu jeexut it ñun ñu lor. Waaw, nu roy ci réewam sàppane, seen làkk lañ jàngal ku ne, seenu tibaate rek fu ne, tey màgg nañ ba jiituñu. Waaw, Japon doonu ne ñoo fi rawoon. Am pulay jàng seenu làkk ak bay seen mbayteef di ko dunde, loolu rek moo leen yóbbu ca kaw. Nit ki bu demee ba nga xam ne jëndeetul fenn lu day jaay, bu boobaa rek dem na. Waaye li fekk yaa ngi dëkk ci jënd te mënoo jaay kenn, waaye doo dem fenn, fenn nga du mën a dem. Waaw, kon na roy ci réewum Japon ne seen làkk lañ jàngal ku ne, ñu ne seen tibaate daj fu ne, tey màgg nañ ba jiitu nu. Lu nekk réew maa ngi koy falang ba tax tubaab bi ne weleng, ba tax bagaan, ba tax tubaab bi bëggalang, ba tax tubaab bëgg felang. Waaw, bagaan yi meew yi ne weleng, bagaan yi meew yi fi nekkoon tey kenn gisatu ko. Moo tax tubaab bi war nañu bi ñu bàyyee suñu bagaan yi, bàyyi suñu bagaan yi cere, bàyyi suñu nàkkee ak suñu dangee ak yëpp, fab ko sànni fële. Booba la ñu tubaab bi jekku di dundee yëppi tubaab bi képp. Booba la ñu tubaab bi jekku teg ñu tànk te kenn xamul, kenn xamuñu kañ la koy teggi suñu kaw. Li feeg lii ñuy wax nekkuñu ci rek, seenu tànk tege na ci suñu doq te dootu ci tegg ko. Kon lu nekk réew maa ngi koy falang ba tax tubaab bi bëgg lang. Lu nekk lu nekkoon ci réew mi yow maa ngi koy falang ci biti ba tax tubaab bi bëgg fee lang. Léegi bagaan meew yëpp ne weleng, moo tax tubaab bi war nanu comme mu baree nga biir Dakar. Waaw, te làkk réew mi wër nanu, comme koom-koomi réew mi daj nanu laay wax, koom-koomi réew mi daj nanu te làkk réew mi wër nanu. Waaw, nottee fi réew mi suur nanu lu ñuy jéggaani ba tugal. Waaw, koom-koomi réew mi doy nanu, wallahi suur nanu te làkk réew mi wër nanu. Lu waay bëggal wax mu ngi ci, mën nga ko ci wax ci biir. Te li ci biir olof sax suñ ko xamoon bu baax, man mii nga xam ne xaw ma ko, waaye am na ci tuuti lu ma ci xam ne day xam naa ne làkk olof làkk bu ko gën a riis bariwul. Déedéet, bariwul de, bariwul de. Làkk bu am solo bu bari ay njëriñ. Waaw, kon gannaaw na koom-koomi réew mi daj nanu, làkk réew mi wër nanu, ñortee fi réew mi suur nanu, lu ñuy jéggaani ba tugal, te luñ toll fu ñu toll ñu ngi jéggaani di indi. Waaw, suñ pour yi nag suñu bëggee mu jaas, maanaam suñu bëggee mu mucc, mu jaas mooy mu mucc, suñu bëggee mu jaas te paaka ba waa Thaïlande di daas ne réew mi bay mboq ak bataat si am yam fañ ko bayee. Waaw, suñu yemee ci bay mboq, bay pataas, bay gerte, bay dugub, bay yi fi nekk rek, suñu pour yi dina mën a mucc ci paaka ba waa Thaïlande di daas. Waaw, parce que ñoom ñu koy daas seen paaka rek fas yéene ku melu ni ñoom, ñoom fas yéene rendi da ngay amub dund ni ñoom rek. Boo ko mënta am ba di ko ñëwee ba di ko fit bu ñoom, soo ñëwee ñu fab seen paaka teg sa baat, nu ko neexee, nu la neex rek dañuy def. As gor nag du caaginu fab paaka dawal ci baatam dong mooy rendi ko, mooy caqaabu ko ba mënatul la moom boppam, tëlatul boppam, sañatul lenn boppam, kooku gor soo ko def rey nga ko. Waaw, kon suñ produit suñ pëggee mu jaas ca paak ba waa Thaïlande di daas na réew mi bay mboq ak bataas te siyaam bi yam fan ko bayee. Añ laaxu soow la ak ñeelang, ñu wàññi ceeb bi bëgg a lang, ñu tay suusal tay dang sotti ci soow mi te yëngal. Suñu yamoon ci loolu rek, waaw, toggul ci laax soow yi ak cere yi, tay suusal tay ak dang, cere càllal baa ngi feek, ñaar jàng feek, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi, natt ak lépp, ay ñam yoo xam ne ñam yu riis yu am solo yoo xam ne ku ña ko doon lekk kenn mu ta dégg ñu jàmbat leen. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi di lekk leen ñoo nekk tey ci problème boo xam ne xamuñu kañ lañu tàggoo ak moom. Kon nañ jéem a fexe jóg ma teg ñu teg ci nag ne Masamba tee nga toll fii, Masamba tee nga toll fii, Masamba Seck mi nga xam ne moo ko doon bind. Masamba Seck di sama xarit, wax naa ne taalif bi man binduma ko, sama xarit intime nag moo ko bind, koo xam ne ñoo bokk lépp, sama lépp la, muy Masamba Seck mooy bind ba agsi fi ne Masamba tee nga toll fii, taxaw ba réew mi tontu lii, ndax teen bu rëy nga bënn fii, ku am sa baag tàbbal ko ci. Waaw, teen bu rëy, teen bu rëy bënn bu bari ndox, ku am sa baag tàbbal ci. Li ci biir taalif bi, wallahi laasim, suñ ko développé woon lépp, pexe ba ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi, ñi ci des ñëpp, ñi am solo ñëpp di te jiitu ci réew mi, fab ko di ko doxal, wallahi laasim, kon nit ñi danañ mën a am ay danañ da dina dina baax lool ci réew mi. Kon coono yu bari yoo xam ne ñi ngi fi, coono yooyu dina tàggu ko incha allahu rabbi. Waaye li fekk ñi ngi ci lii ñu nekk rek day neex a jóg ci li nga xam ne moom itam moom ne la ñuy def. Kon loolu rek mooy li nga xam ne mooy li ci am solo. Mu mel ni tey nag xam naa.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf. Mu mel ni toll nañu foo xam ne yow de yaa ngi may dimbali, yaa ngi may bàyyi xel bu baax a baax, yaa ngi may bàyyi xel bu baax. Yal na la Yàlla bàyyi xel. Waxin la nag, Yàlla moom ñëpp la bàyyi xel, waaye bu ñu nee yal na la Yàlla bàyyi xel rek, am na lu mi ngi. Waaw, mu mel ni kon fi mu ne nii dañoo jub bis ba nga xam ne moo di Tabaski, wala boog weer waa ngi bëgg a dugg. Kon mu mel ni fi mu ne tey soxla yu baree bari, xam naa ne ñu bari tey seen soxla ñu ngi ko jëmale ci wàllu Tabaski. Dañu waxoon nag ni émission bi dañ cee bëgg a boole yu bari, cee bëgg a boole baatu olof, baatu léebu ak léeb ak yeneen ak yeneen, ak ay yoo xam ne ay njariñ lay doon, yoo xam ne moom it nit ñi dañ ko mën di jariñoo. Mel ni tey jii nag dafa am tuuti luñ ci bëgg daal ci wàllu lu jëm ci wàllu Tabaski, ak ginnaaw nga xam ne Tabaski mi ngi jub, te ku ne xam na ne Tabaski moom lu am solo la, lu am njariñ, lu am doole, loo xam ne tubaab fakàlla njaween yi ak ngéyeen yi dañ koy yàkkamti lool. Waaye nag ñoom lañ koy yàkkamtee doolul ne loolu dong moo tax Tabaski di am. Déedéet, du lool rek moo tax. Ñoom yàpp wi lañ ciy séentu, yàpp wi rek, te yàpp wi daanaka mën naa ne moo gën a tuuti ca la nga xam ne mooy njariñal Tabaski. Kon tey ñu bëgg a ñëw laal tuuti ci li nga xam ne moo di Tabaski, ñu mën cee wax ay dugal ci ay baat yoo xam ne, ndax boo ko dee seet ci wàllu lefin rek li nga xam ne lañ koy tënkee, dañuy wax ne Tabaski xam nga xar la. Xar yiñ ci gën di taamu ci Tabaski bokk na ci yañuy seet, bokk na ci bëñ ba, waaye bokk na ci béjjën ba, bokk na ci geen ba. Bëñ ba ak geen ba ak béjjën ba moom ñaare bu manqué rek xar mi bëgg a manqué. Waaw, mu mel ni loolu ñuy wax béjjën bi soo ko isaabee tey, baa bi 2 la, jiim gi 3 la, 3 boo ko boolee 5 la lay jox, waaye noon gi 50 la, boo ko boolee daf lay jox 50. Kon béjjën bu xar daf lay jox 50. Waaw, waaye soo ko bàyyee dem ci geen ba, boo gisee cër yi bari nañ, cër yu bari ci leneen lu dul Tabaski. Waaye Tabaski nag dafa toll ne ñaari cër yi day cër yoo xam ne yuñ ca ponk la, yu ci war di bokk. Kon mu mel ni ci Tabaski ma la bokk moom baax a baax a baax. Kon béjjën boobu mu mel ni ni ma ko waxee, baa 2 la, jiim 3 la, nuun 50 la. Boo ko boolee kon daf la jox 55. Waaye boo ñëwee ci li nga xam ne mooy geen bi, keef gi 20 la. Waaw, yaagee ko xëcc 10 la, boo ko boolee muy 30. Waaye boo ko boolee ba tey ak noonu nga daf lay jox 80. 80 nag boo ko boolee ak 55 daf lay jox 135. Waaw, 135 yooyu nag boo demee ci tur Yàlla daf lay jox samadu, daf lay indil samadu, du turu xam ne moom bu qul huwa allahu ahadun allahu samad. Samad kenn la, samad moom benn moom kenn la. Kon day daal di turam bi day daal di duggante ak turi Yàlla yi. Waaye samadu boobu boo ko toppee day yóbbu ci mujjibu. Waaw, kon mu mel ni duggante na foofu ak turu sunu borom bi bu baax a baax. Ñu wax ne li nga xam ne moo di yàpp wi moo gën a néew ci li nga xam ne moom la ñuy doyee ak Tabaski gi, mu bari ay njariñ lool. Tey nag ñu bëggoon cee wax ne waa ubbi ci benn buntu rek taxaw foofu, waaye ñu jéem a andi ay njariñ yu am solo yoo xam ne ci la jëm. Gannaaw nga xam ne Tabaski moo jub waaye agseegul, waaye des na ab diir, waaye weeram bi lee mu teru. Kon dina baax lool ci képp koo xam ne bépp point boo xam nit ki war na ko mën a def ba am Tabaski yomb ko. Kon ñi ngi ñëw tey ci lu mel ni loolu lañ bëgg indi, ay baat yoo xam ni ay njariñ yu am solo yoo xam ne du lu ñuy fortaatu, njariñ yu wér pour wane ci yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg am Tabaski wala ak lépp loo mën a bëgg rek te bëgg mu yomb la ak jàppandal, soo ko defee incha allahu rabbi dañ sa mën a am ak jàppandal. Foofu la ñu bëgg a tabbi tey incha allahu rabbi. Bu ko defee bu ñu ko Yàlla fekkeloo ba beneen dimanche bu ñu fekkee incha allahu rabbi, boo boobaa nag dañ leen andil moom itam xar mi, xarum Tabaski mi, njariñ yi ci nekk yëpp, la ko tàmbalee ca paaka ba koy ba ca buum nga ko doon yeew, Ca paaka ba koy rendeek dara jay tuur lépp léppam xo res waag wextan waag léppam njariñi kese, ay njariñi kese la. Bu ko defee bu dimanche di dellusee, incha allahu rabbi, te Yàlla def ñu fekkee ko ak jàmm ak ko tal ba Yàlla def ñu bokk toogaat fii, bu boobaa incha allahu rabbi di mën leen a andil njariñ yu bari yoo xam ne nag nit ñi dañ ko mën a waajal ba bu bis baa kenn ku nekk mën cee jariñu njariñ yu wér nag yoo xam ne dafa jóge ci wér, ndax yii nga xam ne moom laa jot a wax mi ngi jóge ci fu wér, ci fu wér a wér, foo xam ne bu incha allahu rabbi buñ ci àggee danañ ko leeral bañ xam ki nga xam ne moo def téere bi, ñu xam ne kon téere bi fu wér la bàyyi ko. Waaw, liñ ci bëgg a wax tey mooy li nga xam ne moo ci jiitu tey ci xarum tabaski. Na nga wut rek kepp sa ñetti xob yi, sa ñetti xob yi, sa ñetti xobi déem, sa ñetti xobi déem rek kepp wut ko, ñetti xobi déem rek yoo xam ne da nga ko wut, xob bu nekk nga bind ca xabasa watawallee, baatub xabasa watawallee. Waaye nag doo ko bindee comme ni ko ab xabasa watawalla, déedéet, xabasa watawallee da ngay wax an jaahul ahme, da ngay leegoogu day ñëw, tomb bi tax nga ne watawallee ak léegi tax tomb bi tax nga ne ahme day ñëw, xabasa watawallee an jaahul ahme. Loolu ngay bind ci xob bu nekk, ñetti xob rek, tàbbal ko ci sa poos, insha allahu rabbi, insha allahu rabbi, fab ko rek def ko ci sa poos, insha allahu rabbi, da ngay gis jàppandal gu wér goo xam ne gu wér a wér. Waaw, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu lu yombal am tabaski. Ba tey ñu andi benn aaya boo xam ne wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiran mimman xalaqnaa tafdiilan ja nga yem. Baat boobu lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg ak foo ko mën a bëggee ca dëkk ba nga nekk te di ko bëgg, dëkk booba na nga àdda dëkk ba xam àddatu dëkk ba lan la, nga di ko sikkar wala xadd karam naa bis bu set. Soo ko mënee waxtu woo jullee julli farata teg ko ci, soo ko mënee waxtu woo jullee julli farata teg ko ci, incha allahu rabbi, soo ko defee amul lenn loo xam ne yaa ngi koy toppatoo mu di la jafe. Waaw, bokk na sa itam ba tey nga wut xob yi, nga wut, nga bàyyi ba ngoon nga dem ci déem gi, ci paftan gi, nga wut ci juróom-ñeenti xob. Waaw, wala nga da ngay bàyyi ba ngoonu àllarba ci ngay wut meew, denc ko ci sa frigo ba du mën a way, nga denc ko àllarba ci ngoon nga wut meew mi, meewum bëy laa wax, nga denc ko ba alxames nga dem dagg juróom-ñeenti xobi paftan, nga dem dagg 10 xobi paftan ca tàkkusaan si nag nga koy dagg moom. Ta ca boo demee ba ci tàkkusaan si te ngay dagg xobi paftan, mel ni wut nga ko ci àllarba ji, ci ngoon nga wut meewum bëy mi, xobi paftan yaa ngi koy dagg alxames ca ngoon booy timis. Xobi paftan li ci gën boo koy dagg nga dagg ko waxtu wi nga xam ne jant baa ngi toll ci di war a génn. Waaw, bu ko defee boo ko daggee nga fab benn xob ba nga nuyu ko nag ni ñuy nuyoo garab bu amul dëkk, asalaamaaleykum, naam lay, naam lay, naam lay, ñetti yoon rek, dagg sa 10 xob, wàcc benn wa ca taar ne def naa ko sax juróom-ñeenti xob nga yóbbu ko. Boo ko yóbboo nga fanaanal ko, nga jàmb ko ba mokk, nga fab ca meew mbëy ma nga wuti woon nga laal ko ci. Bu ko defee boo xëyee alxames ji, boo xëyee ci àjjuma ji, nga sangoo ko foo xam ne naaj wa fa lay yendu, foo xam ne boo ko fa sangoo dana yendu ci naaj wi. Insha allahu rabbi, insha allahu rabbi, bu jant bi so ba fekk xob yi wow, bu soobee Yàlla da nga sant Yàlla bu baax, da nga gis loo xam ne da nga sant doone xob yi Yàlla yëpp Yàlla nag, waaye bu soobee Yàlla buñ àggee si woo waxta boo gisee da nga xam ne ah lii de am na solo. Ba tey su fekkee ne da ngay jàng itam li ilaafi, soo ko mënee li ilaafi Xuraysin moom ngay jàng saar bi, soo koy jàng ba agsi ci baatu, ba agsi ci lësi yi, ba agsee ci lësi rek nga baamtu baatub lësi 741. Lësi soo ko arrêté mi ngi lay jox 741. Boo ci agsee da nga koy baamtu. Un bi, alif bi benn la, laam gi 30 la, muy 31, nga teg ci del ci tooy ji muy 700, nga teg ci yandara gi ci kanam mu jox la 741. Ginnaaw waxtu julli wu nekk nga di ko sikar, insha allahu rabbi, bu soobee Yàlla Am tabaski lu nekk la mën a jafe, waaye tabaski moom bu soobee Yàlla dina jàpp ni da nga ko am ci loo xam ne lu bett lay doon, loo xam ne moom da nga xam ne lii moom bàtti na gi ci. Waaw, ba tey ginnaaw loolu bu fekkente ne da ngaa bind qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul yaa ayyuhal kaafiruun moom itam su fekkente ne da nga ko bind ba mu àgg, nga def ko téere bataaxel, téere ñett koñ, takk ko ci sa wóomu càmmoñ, ci diggante wóom bi ak laxu tànk bi, foofu nga takk ko fi di ko fi langal, incha allahu rabbi, ci xul juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun, incha allahu rabbi. Boo ko defee de moom itam bu soob Yàlla bu tabaski ji agsi dina la bett. Bu soob Yàlla da nga am tabaski ci foo xam ne ci nu mu la ci bettin bu am doole. Léegi mu mel ni waxtu bi dafa xaw a lefin, ndax léegi publicité yi, maanaam commercial moo xaw a lefin, te xam nga rajo moom su ñu nee rajo commercial, commercial mooy rajo. Waaw, commercial moom mooy rajo. Commercial moom war naa mën a jël waxtu ba mu jeex. Man su jëlee sama waxtu ba mu jeexit du ma ci waxu jay ma xam ne loolu laa bëgg suma sañ rajo bi ca kanam rek yem. Kon ñi ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo, xanaa nuyu ñi nga xam nag sama bokk yi nga xam ne fokk ma siyaare leen, muy sama waa kër maam ni waa kër maam Soxna Atta Kura Mbàkke, maa ngi leen siyaare. Di siyaare itam ku mel ni Serigne Mor Bil Mbàkke, maa ngi koy siyaare bu baax baax. Di siyaare waa kër Serigne maam Modou Fati Mbàkke, maa ngi leen siyaare bu baax. Bàyyiwuma kenn. Émission moo gàtt, moo tax yu bari da ci dul xaj, moo tax siyaare beeg nuyoo bi sax daanaka du ci xaj. Ñu ngi ñun ñëpp di siyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak salaam. Yal nañu Yàlla boole defal jàmm. Wax fi lanaa wa xafina bi afiya takuru fi daareeni xayra afiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon ba benn yoon, jërë ngeen jëf.